Bu baax, ma chérie.
Mais ci loo nekk?
Maa ngi fi, maa ngi si jàmm, alhamdulilah.
Sañse mbaa xeeboo?
Non, xeeb ma ko benn yoon nag. Paa boog Marie dañ ko jar.
D'accord, tey lu waral sa teewaay fii?
Alors, comme ni ngeen ko xamee nag, vraiment Paa bu dafa nekk koo xamante ni c'est un frère pour moi, mu nekk en même temps aussi un ami, mu nekk sama waay, macha Allah. Mu ñëw tamit, Marie-Louise aussi nekk suñu sœur, ñun ñëpp, macha Allah. Ku ko xam-xam ne ku baax la. Moo tax nag Yàlla dogal seen diggante mu am tey, moo tax ñu ñëw teew fi nag ànd ceeg ñoom ci mbégte bi.
Mais sëyu célébrité, est-ce que yomb na? Yow en tant que célébrité, mën nga ci wax?
Xam nga man nag sëyaguma, moo tax mënaguma cee wax dara, xamaguma ci dara.
Parce que yaa ngi ci milieu bi, gis nga ni muy demee. Est-ce que di liggéey boole koog sëy bi dina yomb?
Mais c'est pas un truc compliqué ah, sama xalaat bu gàtt, parce que sëy moom bokkul ak dara, surtout bu fekkee da nga gis ku baax ku ñëw takk la, vraiment pour nga nekk jabaram, tu da ngay sacrifier wu en fait, xam nga. Donc sacrifier wu nga toog gérer sa sëy, mais nit ñi ni ñu ko jàppee ne que c'est un peu compliqué, non, man je trouve pas, voilà. Non, je crois pas.
Conseil boo koy jox en tant que sœur, lan lay doon?
En tant que sœur, alors bu ma amee conseil ma koy jox mooy que ni na gën a gëm boppam, na gën a gëm boppam. Donc voilà, mu jàpp sa yam, gumba toxlu, bañ a dégg waxu kenn, vraiment, parce que ku am paa bu comme jëkkër moom, macha Allah, xam nga ne ko am nga jëkkër ju baax, parce que yaay Baay Faal la. Marie aussi ko xam-xam ne ni que yaay Faal la, donc ñoom ñaar mën nañu ànd. Donc nag vraiment di ko ñaanal rek Yàlla barke sëyam bi, te lépp lu mu ci séntu rek suñu borom defal ko ko te mu nekk lu gën si moom.
Tey lan ngay dénk sa góor, moom mi nga xam ne nag sa xarit la, sa lépp la, soxna lañ ko jox, loo koy dénk?
Na ko gérer, parce que paa man wóolu naa ko, mën na gérer, day gérer normal. Donc xam naa ne bu baax dina téye Marie-Louise comme ni mu ko war a téye, dina ko xoolee bëtu yaay, dina ko xoolee bëtu sœur. Vraiment man wóolu naa ko daal, te xam naa ne dina téye bu baax. Mais comme ni ma ko waxee rek, xam nga mariage moom Yàlla moo koy dogal. Bu dogalee dafay am, day am. Bu dogalee da ngeen tàkkalikoo, ala kulli a da ngeen tàkkalikoo. Te vraiment bii moom ñaanal ma ko ko. Donc en tout cas daal xam naa ne dina gérer seen bi, incha Allah, comme ni mu ko waree. Yàlla daal gën leen jubóo rek, ñu gën a bëggante, ñu am tamit mu jeex daal.
Le mariage yow?
Man, est-ce que loolee ma ñaanal?
Maman Sen TV kañ lay marié wu?
Ñaanal leen ma léegi rek, incha Allah. Merci beaucoup ma chérie, à bientôt, incha Allah.
Ousmane Bongo, nuyu naa la.
Waaw, maa ngi lay fay sama xarit bi.
Ndax ci loo ne?
Maa ngi nii rek ànd ak waa koñ bi.
Borom dóor yi metti. Sidi Diop, dóor yi metti la la dóor Ousmane.
Sidi Diop daa sàcc, daa jënd marché bi, barke Serigne Bamba. Mais maa xamul foofu bilaay.
Mais tey lu waraloon sa teewaay fii?
Waaw, tey nag sama teewaay lenn rek muy Marie Louise, ah madame Cissé, sama xarit la, baax gën riis, bëgg ma nag loolu, di ko féliciter ci li mu doon. Kontaan nañ ñëpp, kontaan nañ, macha Allah, waaw.
Tey loo fi nar a def?
Léegi léegi rek, même pas ay seconde ñu wàccee fii.
Man nag tey da ngaa yëg succès.
Luy succès, carrière gën succès ba sa yooyu. Dama mel ni yow.
Mais jamono looy waaj?
Ñu ngi waaj ko jur lii.
Nga ni ku jur lii?
Ay li ñuy waaj ay affaire koor gi.
Nga ni lan?
À suivre. Ama gars Xam waaw, loolu laay bañ.
yaa ngi waxati.
Day bañ ñu yóbbaal ko noonu. Yaa Day bañ ko lu ma daloon si waa koñ bi dalaan ma.
Man xam nga yaa ngi waxati.
Waaw, mais dina neex, dina yëngu, incha Allah.
Waaw, kon baax.
Jaajëf, waaw.
Nuyu nañ la.
Waaw, fay naa leen, fay naa leen bu baax a baax, fay naa kii
Xam lu waraloon sa teewaay fii?
Sama ami daa faa moo takk jabar. Kii la fubalandoo, yarandoo moom, bokk moom même fan ak daal ak xam bu takkee jabar damay ñëw. Kii mu takk nekk ku baax tamit aussi. Jigéen amul lu sëy, sëy rek lay dëkk. Amal 17 doom, waaye amal sëy rek, amal ama way bu rafet. Booy way bu rafet lu lay jomb la. Bu tax xale yi nañu sëy, sëy rek ay dëgg. Boo sëy perte nga. Jarul nag yaa xam nag. Bul gis lu lay gaañ ba nga sëy. Xool lu la mën a yor, mën a yor sa famille, nga sëy ak moom. Des fois xale yi bëgg ba bëgg a rey seen bopp di sëy ak loo xam ne wóor. Sëy rek ay dëgg daal, sëy rek ay dëgg.
Ñu gis ne Pape Cissé, wax nga ko ne nga sa ami d'enfance la.
Waaw.
Mu duggoon ci sëy génn daal di duggaat. Ki nga xam ne tamit moom moo di Marie Louise duggoon ci sëy génn duggaat. Tey loo leen di conseil tey boo amoon loo leen di
Des fois nit yéeg ci avion wàcc, yéeg ak wàcc moo am, dugg ak dugg moo am, dee ak dee moo am. Àdduna loo gis yéeg, loo gis am na wàcc. Des fois nga yéeg ak sa jabar sax wàcc, loo koy yëg la. Dama duggoon sëy génn sëy, kii nag ñooñu xam nañ sëy, xam nañ ba neex, xam nañ néegu sëy bu neex, xam nañ naqari. Kon nañ toog sëy rek, ay xale lañ, ay xale da ngay sëy, ay xale yu attirant ñooy sëy. Waaye wàcc moom ñëpp a koy def moom, yéeg ak wàcc moom, dugg ak génn ñëpp a koy def moom.
Mais ban message fort nga leen di jox ñoom ñaar?
Papa dafa bëgg fóonante, nañuy fóonante na normal rek.
Mën ngaa sérieux pour une fois dans ta vie, ban message fort?
Non, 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 non. Papa li koy daaneel xam naa ko, na fo weenu gauche bi bu ko jàppee moom lu ma gis doo ko am ci àdduna, parce que ñoo foo doo xam naa ko.
Looy wax Marie Louise?
Weenu gauche bi laa koy siskee. Marie mu muñ di jàpp weenu gauche papa bi di ko fóon rek, jeex na, c'est tout.
Merci beaucoup.
Va te faire foutre.